أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñu ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu li diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Mbokk jullit yi, ñi ci ànd ak yéen tey ndénkaane bu rëy rëy bu boroom xam-xam dénk ay mbokk jullitam. Nee na: iza ajasta an qiyaami leyli wa siyaami nahaar wa infaaqil maali. Diine jii di lislaam dafa doon soññ ab jullit mu nekk ku góor góorlu pour am tiyaaba, mu nekk kuy góor góorlu ci yoonu Yàlla, mu nekk kuy góor góorlu ci santaane Yàlla yi, julli guddi, woor bëccëg, joxe sa alal. Ñett yi suñu diine, suñu yonent dafa noo soññ bu baax a baax a baax a baax pour ñu taxaw ci. Alquran wax na tagg sahabatul kiram alladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama, ñi nga xam ne dañ daan taxaw ci guddi di jaamu Yàlla tabaraka wa taala. Alquran tagg na sahabatul kiram ne leen kaanu qalilan min alleyli ma yahjaun, néew na lu ñuy nelaw guddi. Alquran tagg na leen wa ibadu rrahman alladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama, jaami Yàlla yooyu de dañuy taxaw guddi ak bëccëg di rukkoo ak a sujjóot di jaamu Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla yeena ko ci guddi ne ko: yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila, yow mi muuru, yow mi sàngu, del jóg di guddi, di julli guddi. Boroom xam-xam bi nee na yow jullit nag, boo yaafuusee, boo lottee, boo yembaree julli guddi googu mënatoo ci dara, nga lawaay góorgóorlul kon di woor bëccëg. Del woor lundi ak jeudi, del woor ayaamul biid, ñetti fan yu nekk ci weer wu nekk ñetti fan. Del góorgóorlu ci kooru sunna yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi. Su fekkente ne yow kat seytaane tënk na la ba munoo julli sax ñaari raaka guddi, góorgóorlu kon di woor koori sunna yi. Bu fekkee tamit seytaane tënk na la ci loolu ba loolu tamit munoo ci dara, waay waay joxeel sa alal li la Yàlla wërsëgal ci sa doole, dee ci coppati di dimbali say mbokk, di dimbali say mbokki jullit, di dimbali miskin yi, di dimbali jirim yi, di dimbali ñi ñëw doole. Mu nekk ñetti ndénkaane yu sariya yu lislaam dénk nit pour mu war a taxaw ci ñeenti yi guddi ak bëccëg di ko def: julli guddi, woor bëccëg ak joxe alal. Mu nekk ñetti ndénkaane yu sharia soññaate pour ñu nekk ci. Mu ne bu fekkee ñett yi nag lott nga ma munoo koo def, kon nga lawaay fala taajaz anil iksaari min subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Waay waay yow sama mbokk jullit, boo lottee ci ñett yee, góor-góorlul ci bii des. Fexeel sa làmmiñ bi nay wax subhanallah, nay wax alhamdulillah, nay wax laa ilaha illallah, nay wax allahu akbar. Ñeenti yii fa innaha tusaaqitu sayi'aat wa tudaafu alxasanaat wa tarfau darajat. Waay waay boo tëlee ñett yee, góorgóorlul ci ñeenti yi.
Ndax ñeent yi day dindi ay bakkaar, day yokk ay tiyaaba, day yëkkati daraja. Allahu akbar. Waa mbokk julli di, kon maa ngi leen di laaj, kon ku taxaw ci ñetti yee ba pare góorgóorlu ci yii, kon looy am? Ku taxaw ci julli guddi, di wor bëccëg, joxe sa alal ba pare sa làmmiñ, subhanallah, alhamdulillah, laa ilaha illallah, wallahu akbar, kon mbokk yi looy am? Kon bu ñu tëlee ci ñetti yee, nañ góorgóorlu ci ñeent yi, ndax ñeent yi kat dafay dindi bakkaar, di yokk tiyaaba, waaye di yëkkati daraja. Yal nañ ko Yàlla yombalal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.